Coucou tout le monde, bon, j'espère que tout va bien. Bon, aujourd'hui, vous allez juste me permettre de parler un peu wolof parce que c'est juste un petit jeu qui circule dans les réseaux sociaux WhatsApp, je peux dire, c'est problème des coffres. Et je vois cela juste au Sénégal seulement, ici dans mon pays. C'est pour cela que je peux parler wolof, pour ce je serai plus à l'aise de parler cette langue. Et certains aussi vont mieux comprendre si je l'explique à cette langue. Bon, kon gars yi, histoire bi tey, problème bi sax laay wax bi lëmbee réseaux sociaux yi temps yi, muy WhatsApp, kii muy problème coffre yi. Coffre yi da ngay toog ba sa benn xarit na la ñëwal ma def la invité. Bon, nga joxe 500 am 8000. Des fois mu ne la nga joxe 250 am 5000, te yow benn 250 boobu ngay joxe ba pare te da ngay am 5000. Léegi te yow boo ju ñu joxe sa 5000 da ngay dem saa nga wax 5000 boobu nan nga def ba motal 5000 bi, parce que sa 250 kese mënta jur 5000. Te bu ñu boolee 250 yi ñëpp jox la ko itam, ñeneen ñi si des du ñu am. Kon yaakaar naa mooy question bi nga war a poser sa bopp mooy man nan laa def ba am 5000 te joxe 250 kese. Loolu mooy blème bi. Mais ñu si bëri dañuy ñëw rek jëfandikoo dem seen yoon, jël xaalis bi defe ne pare nañ si, alors que affaire baa ngi des ba tey. Waaw, ndax mën nga ko def defe ne génn nga si, fekk yow pareegoo si. Waaw, même bokkitee groupe bi pareegoo si, parce que am na leneen lu nekk si ginnaaw loo xam ne waxuñu ko. Waa gars yi, ñu ñëw si leeral bi rek. Waaw, pour coffre bi mi ngi nii, coffre de sëy la tudd. Bii da ngay natt 250 nga am 5000. Léegi nu muy demee, kii King Baba mi moom moo créé King, moom moo créé groupe bi. Bi mu ko créé daa xëcc ñaar, muy sëy mi ak Jules César. Léegi moom mooy chef bi. Non, moom moo war a teggi. Fi mu nekk nii bu 5000 motee moom moo war a teggi. Léegi sëy moom la kii King kii sëy la jël def ko chef de coffre. Waaw, moom mooy gérer coffre bi quoi, groupe bi ni muy demee ak yooyu noonu. Mais King moo war a teggi, mooy fi mu ne reçoit la complétude de ce coffre. Léegi ñi Jules ak Sey encore lan mooy seen liggéey? Xam nga ñooy organisateur yi, mais ñoom ñaar dinañ joxe 250, King yooyu itam dina joxe 250. Léegi ñoom Sey ak Jules du ñaame ci joxe 250, mais dinañ invité ku nekk ci ñoom ñaari personne. Mi ngi nii, Sey invité na Yaama, invité Leuz, Jules invité na Pafal, invité Soukey. Léegi ñooñu ñu invité quatre personnes yooyu, ñoom ñooy doon promoteurs yi. Promoteurs yi fi mu nekk ñoom itam dinañ invité ay nit. Ñu ngi ni Yaama invité na deux personnes moom itam. Yaama itam moom, ñoom promoteurs yi dinañ joxe 250, invité waa deux personnes. Yaama invité na Galaay, invité Abdou Mbodj ak Rabio. Leuz moo leen invité, Khady ak Tafa. Sukey moo leen invité, Weuz ak Marie. Pafal moo leen invité. Donc ñoom itam promoteurs yi def nañ seen liggéey, joxe nañ seen 250, invité ay invité ku nekk ci ñoom deux personnes. Léegi deux personnes yooyu, ku nekk ci ñoom itam dina joxe 250 ci biir groupe bi. Léegi gis nga mi ngi nii, groupe bi léegi mot na. Lii mooy doon premier groupe bi, coffre 1. Léegi ñaata moo ci, ñaata personne ñoo ci nekk? Donc groupe bi 15 personnes ñoo ci nekk normalement, parce que boo jëlee huit personnes yi plus quatre personnes yi, quatre promoteurs yi, mu jox la 12 personnes, plus les deux organisateurs mu jox la 14, plus ki créé groupe bi King mu jox la 15. Léegi ku nekk ci ñoom joxe na 250. Léegi xaalis bi nan la war a toll? Est-ce que mot na 5000 pour King teggi? Loolu lañu xool. Léegi ñu ñëw ni Puisque 15 personnes ñoo nekk ci groupe bi te ku nekk 250 la joxe, nga jël 15 fois 250 mu jox la 3750. Yaakaar naa nga jël 3750 plus combien est égal à 5000 francs. La lan ngay dolli ci 3550 yi ba am 5000 francs? Donc da ngay jël 5000 yi rek nga mooy ko ak 3750 yi, yaakaar naa mu jox la 1250. Léegi lan mooy tax 5000 bi mat? Donc léegi les 15 personnes yi joxe woon 250 francs, seen xaalis chef de coffre bi muy King jël na ko, te ba tey xaalis bi motul. Donc nu ñuy def? Dañuy tijjiwaat beneen groupe, tijjiwaat yeneen ñaari groupe lañuy tijji. Yeneen groupe boobu biñ jógee, léegi groupe boobu lañuy tas, def ko ñaari groupe. Léegi nan lañ koy defee ñaari groupe? Waa gaay yi, bu leen fàttee abonné, may ñu benn pouce bleu, bu ngeen mënee commentaire itam, parce que looloo ñuy dooleel. Ñoo ngi nii léegi 15 yi, 15 yi dañ leen di tas. Léegi buñ leen tasee, dugal leen ci groupe, foofu ngeen di gën a comprendre, parce que buñ ko tasee, sëy mi mooy gérer benn groupe bi, Jules César gérer beneen groupe bi. Léegi ñu xool nu muy demee tas bi. Kii itam Yaama ak Sukey dañuy topp Jules César. Galaay, Abdou Mbodj, Rabio, quatre premiers itam dañuy dem toppi Jules César. Léegi ñu xool ñi ci des dem ci sëy. Ñu xool nag na lay demee. King mi nga xam ne moo war a teggi, moom ci ñaari groupe bi lay nekk di jaabante. Fi mu nekk nii, xaalis bi King mi war a teggi, moom la numéro téléphone am nekk fële ci photo de profil bi. Moom numéro téléphone am foofu la nekk ci photo profil bi. Nga xam ne ku dugg ci groupe bi rek, ci numéro boobu ngay def dépôt bi directement. Léegi bu ñu ñëwee ci kof ci tas bi, Yaama mi nga xam ne mi ngi ni moom promoteur la woon, moom day yéeg. Les quatre promoteurs yi ñoom ñëpp dañuy yéeg, puisque deux groupes lañ koy def. Quatre promoteurs yi, promoteur bu nekk dina dem ci groupe. Léegi Yaama ak, ma xool, Yaama ak Sukey, Yaama ak Sukey ñoom ñoo nekk ci coffre Jules César, fi nga xam ne Jules César moo war a teggi. Yaama ak Sukey ñoo fay dem. Mi ngi ni léegi ñoom ñaar kenn la ñuy jox mu doon chef de coffre bi, muy gérer coffre bi. Waaw, comme di soññi gaay ñu andi xaalis, di soññi gaay ñu def dépôt, di soññi gaay ñu andi partenaire. Moom mooy kii Yaama. Kii Jules César moom moo war a teggi, mooy fi médaille bi nekk au lieu de donc waaw, moom moo war a teggi Jules César. Léegi puisque Yaama ak Sukey ñoom yéeg nañ, ñi itam dañuy yéeg. Ñi nga xam ne ñoom lañ invité woon dañuy yéeg doon promoteur, mu doon Galaay, Abdou Mbodj, Rabio. Xam nga ñoom fële moom ñoom lañ invité woon, léegi ñoom yéeg nañ. Léegi ci beneen seen groupe boobu, groupe muy doon groupe bu bees bi, Galaay, Abdou Mbodj, Rabio, ku nekk ci ñoom dina invité deux personnes. Ku nekk ci ñoom bu invité deux personnes mu doon huit, mooy doon huit yi. Par exemple deux Galaay, deux Abdou, deux Mbodj, deux Rabio, mooy tax huit yi mot. Ñoom bu ñu demee ci groupe bi, loolooy doon seen njëriñ, puisque joxe nañ seen xaalis ba pare. Buñ demaatee ci groupe Jules César, ñoom ñooy fexe huit bi mot. Ci beneen bi sëy mooy chef de coffre bi léegi Leuz lay doon. Leuz xam nga fële promoteur la woon, léegi yéeg na doon organisateur. Moo Yaama fii, Yaama mooy gérer benn coffre bi, Leuz mooy gérer coffre 3, Yaama mooy gérer coffre 2. Mi ngi nii léegi, mi ngi nii Leuz xam nga yéeg na, organisateur la, Pafal ci organisateur la toog. Léegi promoteur yi, ceux qui invite deux personnes, ñoo ñi ñu invité woon ñoom ba tas leen, ñoom quatre ñooy invité waat. Mi ngi nii rek ba tey. Léegi bi ko tas nañ ko ba ubbi groupe bi. Léegi mi ngi nii, lien yaa ngi nii.
Lien coffre de Leuz. Léegi ku nekk dangay xool ban lien nga nekk, ban coffre nga nekk, c'est-à-dire ñoom Xadi, Tafa, Weuz yooyu. Buñ xoolee ku ci nekk coffre 3 fi ñu def coffre de Leuz, nga ñëw intégré wu ci directement. Puisque sànni nañ lien yi, boo ñëwee rek da ngay intégré, xool bi nga bokk, nga dem dugg. Mi ngi nii, coffre Leuz, yaa ngi gis. Léegi yow dangay xool nan ngay def Xadi, Tafa, Weuz, Mari. Léegi ñoom ki géré coffre 3 bi, Leuz, moom moo leen di soññ ba ku nekk andi say deux invité, say deux invité yooyu andi xaalis. Léegi deux invité yooyu buñ andi xaalis, huit yi ñaata la war a doon ci xaalis? Parce que King moom yaakaar naa manqué na ko 1250 pour 5000 mat mu mën a teggi ba tey. Léegi nan la ñuy def ba King mën a jot ci xaalis bi, mën a teggi? Parce que normalement buñ ko doxee woon ci norme, King heure bi waroon naa fekk mu teggi bu yàgg, waroon naa fekk mu teggi. Et puis kii, waaw, bu ko defee nga xam ne bu ñëwee fii chef de kii, non, kii sëy, bu ñëwee fii sëy day teggi directement puisque King teggi na. King kon normalement dans les normes dañoo waroon a xool huit yi ñaata lay génnee ci xaalis, bu motee rek kenn teggi. Mais pour njuuj njaaj moo waral nag ñuy dem ba 5000, parce que 250 nga dem ba 5000, c'est-à-dire que dina lor ñi nekk ci ginnaaw. Nan lañ xool nan lay loree ñooñu nag, après dinañ ci ñëwaat. Waaw, bu ñëwee ci calculer, puisque fee huit ñoo fa nekk, huit invité yooyu yëpp, buñ ku nekk andee sa invité bañ ñëw ba ku nekk joxe xaalis, mooy ci deuxième coffre bi ak troisième coffre bi, fu nekk huit a fa war a nekk, muy 16. Léegi premier coffre bi, bu ñëpp ku nekk andee sa invité ba sa invité joxe, mu doon huit, ku nekk joxe 250, mu doon huit fois 250, 2000 lay doon, 2000. Ñaari coffre yi ba itam 2000 lay doon, te King manqué na ko 1750. Léegi nan lañuy def ba King teggi? Parce que moom war na lañu def ba mottali King ci ñaari groupe yi. Loolu buñ ko bëggee, groupe bu nekk day joxe 625 plus 625, mu doon 1250. 1250 yi nag moo taxoon moo manqué woon pour King teggi. Léegi King yaakaar naa 3750 la yoroon, fi mu nekk nii 5000 yi mot na, King teggi na. Léegi ñaata mooy des ci groupe yi ak ñaata mooy manqué waat ñee pour ñu teggi? Donc puisque groupe bu nekk huit personnes yi tegoon nañ te jël nañ ci 625 jox ko King ndax mu mën a teggi. Léegi normalement ma xool 2000, 2000 la ku nekk génne woon, nga jël 2000 moins 625. Léegi groupe bu nekk lii lay déparé, gis nga. Te King ba muy génn ci groupe boobu, groupe bu njëkk ba ba ñuy génn boobu, ñi ngi génnee ci groupe boobu ak 3750. Waaw, léegi imaginel fii, léegi groupe bu nekk fi mu nekk, léegi groupe bu nekk lii lay génnee pour ñu tasaat ko. Groupe bu nekk lii lay génnee 1375. Xam nga ni kon groupe yi ñëwaat dina manqué, parce que groupe yi ñëwaat 2000 lay génneewaat. Léegi boo jëlee 2000 boobu nga plus ko, yaa ngi gis, boo jëlee 2000 boobu nga plus liñ génnee, lii lay jox 3375. Te 3375 yi du tax gaa yi teggi. Waaw, du tax gaa yi teggi. Léegi kon nan lañuy def? Dañuy jël ñaari groupe bi, groupe bu nekk lii lay génnee, dañuy jël xaalis bi ñu plus ko 3, nañ ko multiplier par 2 rek, mu jox la 6750. Léegi 6750 yi moom lañuy jël jox ko kenn ci ñoom Jox ko Jules César, wala ñu jox ko King, non, wala ñu jox ko Sëy, kenn ci ñoom teggi. Donc beneen problème ñëwaat na, parce que kenn ki teggi na te kenn ki teggiwut. Léegi kenn ki moom dañuy demaat ci ubbiwaat yeneen ñaari groupe encore pour kooku mën a mot. Gis nga trois yooyu nag, bu kooku motee, bu kooku demee ba kooku, comme ni par exemple buñ joxee 6750 yi, léegi xaa ñu moy ci 5000 yi, cinq moy nañ ci 5000. Léegi 5000 yi moom lañu jox Jules César, supposons. Léegi 1750, ñaata moom moo manqué kii Sëy pour mu teggi? Sëy moom mooy chef de coffre numéro 3. Non, moom moo war a teggi foofu coffre numéro 3. Sëy moo fa war a teggi, puisque fii Jules César moo fi waroon a moo waroon teggi coffre 2. Moom bañ boolee xaalis bi léegi teggi na. Léegi Sëy moom moo des. Sëy lii lay déparé, te moom ci ñaari groupe yi ñiy ubbiwaat fa lay yaakaar pour teggi. Te ñaari groupe yooyu na la leer ne ñi fay ñëw ñëpp duñ fa fekk xaalis, parce que lii lañ fa fekk 1750. Ñooñu buñ ñu complété lii, buñ ñëwee doon huit ba complété lii ba pare, xaalis bi day jeex. Dañuy dem ba un certain moment xaalis dootul nekk ci groupe bi. Ñi ñëwaat buñ joxee loolu du mat. Dañuy el di xaar par trois groupe, di ubbi par quatre groupe, affaire bi di gën a yàgg. Bu ko defee nag, looloy waral certain ñu xàddi. Mooy waral ñenn ñi dañuy xaar ba xàddi, xam ne lii dootuñ jot seen xaalis, xam ne ñoom buñ xamee ne dootuñ jot seen xaalis, certains di fippu naan fay leen ñu, parce que fekk xaalis bi ñëwee teggi nañ ko ba pare, kenn dootoo mën a jotati sa xaalis. Loolu mooy andil problème yi, problème mu coffre yi, parce que gars yi certains dinañ fippu ne fay leen ñu. Te kaañ wax leen ñun dañoo jël exemple ci 250 bi rek, mais am na ñuy dem coffre ba ay 2000, am na ñuy def natt ba 5000. Te xam nga nit mën nga baale 250, mën nga baale 500, 5000 mën nañ ko à peu près. Mais imagine yow nga teg 22 000, 22 000 kenn mënu ko baale. Te kenn période bii dañ xamee ni gars yi dañoo soxla xaalis, xam nañ ni ñëpp dañoo soxla xaalis, moo war a ñuy def lii di ci dugal xeetu ñaawteef yi, parce que lii même boo ko lekkee na leen yow lekk nga riba, parce que yow jël nga sa 5000 dem toog di ko lekk à l'aise, alors que am na ñeneen ñu nekk ci groupe bi jotaguñ. Te leer na ne groupe bi fi muy mujjee dina am ñoo xam ne duñ jot, parce que continuité la. Dinañ dem ba foo xam ne dootuñ amati ay invité, xaalis bi dootul mën a mot pour gaay yëpp am 5000. Te boo ko tasee nit ñi dootuñ ko, du leen motati. Boo tasee bëgg a fay ku nekk du dootul mot, parce que am na ñu teggi ba yóbbu xaalis ba pare. Bu ko defee yow lekk nga, boo xaalis na la leer ne lekk nga riba. Waaw, beneen bàkkaar mën na si juddu, parce que am na lu gën a bon lekk alalu njirim. Tey benn njirim mën na jóge fële, xamoo fan la jëlee xaalisam, xamoo fan la ko kii, nga nax ko dugal ko ci biir coffre yi, nattuloo ko mu natt, jotul xaalis bi, nga jël xaalis bi nga lekk ka dem sa yoon. Gi xoolal loolu li ñuy wax nag fii nekk nii, dara lii dara jaru ko fi. Affaire coffre yi dara jaru ko fi, yëpp ay affaire saay-saay rek ñoo ko fi andi. Waaw, ñun li ma gën a jaaxal mooy coffre yi bañ ko njëkkee gis, man ba ma ko njëkkee gis damaa ni li fan la war a jógee ak ñen ñoo ko war a def, kan moo am xel bi? Parce que yow buñ la nee kaay nga teg 250 teggi 5000, sa xel war na xaar, war nga xam ne lii du dëgg, loolu mënta ne. Mënoo teg 250 teggi 5000 mukk, mënta ne. Te benn 250 kese loolu na leen ne kon lekk nga xaalisu jàmbur. Waaw, li ñu war a xool mooy lii fan la jóge ak ñan ñoo ko sos ak lan moo tax ñu sos ko. Loolu lépp la gaay war a xam, mais man xawma ci dara. Waaw, kii moo ci kii yooyu, mais am na ay chaînes yi nekk Sénégal, ñoo ci gën a aay. Ñooñu moo xam naa buñ ci jógee mën nañu xam affaire yëpp ak fag num soso. Mais gaay yi daal li ñu war a gën a ragal ren, lettre C bi war nañ ko ragal. C bi foog gis war a xam ne du hasard ren. Corona, COVID 19, Chine, confinement, cas communautaire, C yooyu yëpp, te des na yeneen ay chloroquine, yooyu yëpp ren Ci musiba lañu yóbbee. C yooyu yëpp amul C bu ñu yóbbeewul ci musiba. Ñu ngi saat beneen C muy couvre-feu. Sa xel sax bu boo xoolee war nga xam ne affaire yi ci njuuj njaaj yooyu la bokk, ndax loolu yëpp C yi ñu fi lim yëpp njuuj njaaj la. Ci 2020 yi lañ ñu ko C yooyu yëpp 2020 lañ ko créé, te nekkul loo xam ne lu baax la. Kon boo gisee coffre bi muy lettre C, war nga xalaat nga ne lii, ah, lii de moom mooy loolu. Waaw, ñun daal ñaaw na njortu bu baax ne ñi def yow ñi def xeetu ñaawteef yi ñoo ko def pour jeunes yi rek mën a béy seen waar ci xeetu ñaawteef yi. Te nag lettre C duñ leen wax, xam ngeen C moom lan moo ci tegu. Waaw, kon ñi ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci suñu prochaine vidéo. Di leen ñaan bu leen fàtte abonné, may ñu pouce bleu ak commentaire. Ok guys, la prochaine fois.
Jox na Madina li njëriñ. Madina mooy Madina baay.